Kati naa ña ngay salfaañeeg ñun ca njëg ya. Gaaye nag L'Enquête Quotidien ne ma lamba daa bu xewoon ba tey, jàppal ni moom la ñuy fecc ak ñun. Yéen kaay bi naan man Sénégal lu njëkki cher yombul, ndax nguur gi ci boppam ronk saat nañu yeneen njëg yoo xam ne daal dina yokku. Moom nguuru Sénégal daal dinay jël dogal ne tey wàññi subvention yi nga xam ne defoon na ko ci courant bi, def ko ci gasoil, waaye itam def ko ci supercarburant. Moom courant bi ci boppam daal di yokk fa yàllaaxu 1 fan ci weeru janvier 2023, di client yi nga xam ne dañuy consommer ba pare door a fay. Waaye yeneen client yi nga xam ne dañuy jënd courant, 8 fan ci weeru janvier la ñuy door seenug yokku. Super ak gasoil ci wàllu essence, 100 francs la ñu yokk ci litre boo jël. Moom bés bi le jour ne ma ñoo yey de, ndax 100 milliards moom la nguur gi yoreel pétrolier yi. Vox Populi ne ma saa si tembe kay borom 4x4 yi la na la faat fa yàllaaxu. Moom nguur gi nag dafa bëgg sakkanal 258 ci milliards, fas yéene leen ronkos nag ci askan wi nga xam ne sonn nañ lool. Yéene kaay bi ne ma saa si tembe nag borom transport yi ña ngay yuuxu. Yéene kaay bi ne ko déet, facture yi nga xam ni nag war na yokku 100 boo jël 16 duñ ca wax. Transporteur yi ne essence bi yokku nag, soo moytul ñoom transporteur yi ne seen woto ci boppam la ñuy gaare. Su nekkee ni nag nguur gi prix gasoil yi xoolul ñoom nees leen koy wàññilee, wala it ñu xool nees yokkee tarif yi. Ñoom transporteur yi ci Vox Populi naan yàqu nañ de, ndax sunu secteur yàqu woon na ba noppi, nguur gi fi mu toll nii salfaañe na ko. Le Quotidien, Le Quotidien ne moo ne Sénégal neex na de, ndax léegi dañuy déplacé fa ñu neex ak application. L'Indépendant naan kon waaye yokku nañ njëg yi bu baax. Yéene kaay bi naan maan ña nga ca souveraineté alimentaire, moom Amadou Ba ma ngi cay liggéey, xool nag nees def ba mbir yi daal di taxaw. Le Soleil yéene kaay na 5000 milliards moom la ñu war a mobiliser ci 5 ci ay at ngir nag suñu dundin daal di ñoŋ, ñu mën a moomal suñu bopp. Las yéene kaay ne ko ña ngi ca campagne gerte ga, mu daal di metti lool ci baykat yi. Moom gerte daal di raar ci kaw gi, ñu am concurrence, ñu dippee ko chinois yi, prix yi ñu daal di koy fixé, mu daal di metti lool, tar lool it ci ñoom. Tribune yéene kaay mel ni ku naan kon réew mi metti de. Sénégal saa si tembe moo daal di metti ba mar day taali. Ab accident bu metti moo am diggante ñaari bus, ñaari nit daal di cay gaañu, 20 ci doomu aadama am cay gaañu gaañu. Yéene kaay bi dee média bi ne ma desal ak man 40 ci détenu yoo xam ne dañu nekkoon ci grève de la faim, daal dinañ koy dakka. Waxtu woowu L'Enquête Quotidien ne 78 ci taskatu xibaar yi nekk ci Afrique ña ngay sàkku ñu daal di libéré Papa Alé Niang. L'Observateur ni ba tey coowal ñetteel bi mandat mi ngi fi. Ismaïla Madior Fall mel ni ku ko daal di songu, gaa yi daal di koy tuñ tuñee fu ne. L'Obs ne ma boobu Karim Meïssa Wade, partem di Parti démocratique sénégalais ma nga yëngu. Moom Karim Meïssa Wade ci boppam la ñu xoos ci miiru wis bi. Ña nga xam ne ñoo nekkoon ci UJTL di sàkku moom doomu Abdoulaye Wade di mu ñibbisi si réew mi, lu ko mooy nag na jël place am daal di koy jébbal keneen. Ñi ngi sàkku it ab congrès daal di am ci parti bi ngir nag présidentielle 2024 bi ñu mën a xool kan mooy seen candidat. 24 heures yéen kaay ne ma boobu professeur Babacar Gueye ma ngay nag tàbbal géej fa yàllaaxu candidature bu président Macky Sall bi, naan koon mënta ne te xam nga ni mënta ne. L'info yéen kaay ne ma Ousmane Sonko nga songu combat ba de, yóbbu ko bitim réew. Tribune yéen kaay ne ma Ousmane Sonko daal dinay wax ci affaire viol bi nga xam ne coow la lu mu séq ak Adji Sarr, di ko layal nag ca RFI ak France 24. Ousmane ci 24 heures yéen kaay ne balaa ñu yegg ci coow loolu, candidature bu président Macky Sall bi nañ ci wax ba pare, gàcce la ngir réewum Sénégal na leer. Moom Ousmane ci L'Observateur naan ma ne la coowal viol lii day yéex rek, waaye kenn mënta andi génn nag preuve ci dama violé ndax amul. Yéene kaay bi naan ñami xeex la dem seen plateau tey. Walf Quotidien en tout cas wax na fa yu am solo de diggante troisième mandat, candidature bu président Macky Sall bi, waaye tam test ADN ba Ousmane Sonko ne du ko def. Walf naan wax waxeet lay xeeñ. Sud Quotidien ne ma coowal Sweet Beauté li Ousmane Sonko wax na ca, wax na ci ñetteel bi mandat. Moom Ousmane Sonko daal daanaka raayul mbir yi. Les Échos yéene kaay ne ma combat Ama Baldé day koloon xaar bay boo nga tëriwaat ndax du am. Ay weer lay toog moom Ama Baldé du bëre. Moom CNG moo ko jox ndigal li. Les Échos yéene kaay ne ma CNG jël na ay dogal de ci làmb yi. Nee na léegi combat préliminaire yi 4 heures bu tegee 15 simili lay daal di door. Combat yu mag yi fu 19 heures jotee daañu ko siffler. Képp koo xam ni dépassé nga temps bi diggante 2000 ak 6000 ci minute bu ne daañu la ko sanctionné. Mën nañ la aj nag ci lu toll 6 ci weer. L'Indépendant naan man bul dem te waxoo ci Yewwi Askan Wi, seen rassemblement démb bi amul, ñu yóbbu ko 13 fan ci weeru janvier. L'Observateur ne ma mënoo jeexal te jeexaloog borom gént gi. Dañ koo fekk ci néegu benn mineur 3 heures du matin, mu xam le ni gént moo ko fa andi. Ak lu mën a am mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Moom mooy militaire invalide yeex jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Démb janoo la ñu woote taskatu xibaar yi. Nee nañu nag fi mu nekk nii ñaari ay bés a ngi nii ku ci yor sa ordonnance doo xam fooy dem, ndax pharmacien ñu daan jëlee garab dañoo bañ, ndax bor bu nga xam ne nee nañ nguur gi def leen ko yoreel. Nee nañ nag nguur gi na ci wax lu ko mooy daañ leen dégg ci keneen façon si ak manifestation. Ñu ànd see Tidiane Diallo, El Hadj Diène.
Militaire invalide yi toog nañu presque 15 fan te mënuñu jot garab yu ñu soxla. Pharmacie yi leen ko war a jox nee nañu état bi moo leen yoral xaalis.
Def na 15 fan ci Sénégal gi yëpp, bépp pharmacie boo xam ne dafa agréé doon jox invalide militaires yi seen garab, Dañoo jekki-jekki téye ko ne dootuñu jox benn invalide militaire benn plaquette paracétamol sax, parce que état daf leen ameel 9 weer fayu leen.
Fi mu toll nii, am na ñoo xam ne ay poche la ñu am, dañuy changer seen poche yi. Ah, am na ñoo xam ne c'est des hypertendus, ñii c'est des diabétiques, ñii ay mutilés lañu, ay cas de problème yoo xam ne am na koo xam ne ñaari tànkee dagg, problème mu testicule sax dafa yàq, kooku nekkatul góor fi mu toll nii. Pour lan te ñu jël ay milliards di ko pasar pasaree ci dëkk bi, di ko yaataa yumbee, di ko dugal fu ne, te ñu bàyyi invalide tey jii bàyyi leen? Am na ñoo xam ne tey seen ay jabar abandonné leen.
Seen président bi di xamle état major xam nañu seen situation, waaye ba léegi daal defuñu ci dara.
État major yëg nañ ko, parce que am na ay autorités yoo xam ne gaa moom yëg nañ ko. Donc am na ci ñoo xam ne ñu ngi naan ñu ngi defar état yi pour fay leen, waaye gëmuma ko.
Ci fan yii di ñëw, su fekkente indiwuñu saafara ci mbir mi, dinañu wàcc ci tali bi, suñ sukkandikoo ci seen président.
Voilà, si jamono ji nga xam ne réew mi on raisonne en terme de milliards, Birahim, milliard gauche, milliard droite, ñu gis ay militaires yu nga xam ne ni invalide lañ leen di tuddee, parce que si seen fonction, si seen liggéey bi ñu koy exercer, si luñ jëlee ay gaañu gaañu, tey jii yor seen ordonnance ngir am garab sax da leen të.
Lan mooy liggéeyu militaire yooyu? Lan moo nekkoon seen liggéey? Mooy Mambay nga tëdd sa kaw lal di nelaw, Yacine tëdd ci kaw lalam di nelaw, Birahim tëdd ci kaw lalam di nelaw, ñoom ñuy xoole ci suñuy frontière pour bañ nit songuñu dugg ci suñu biir, yàq suñu nelaw, yàq suñuy kër, rey suñuy njaboot. Militaire yooyu nga gis ci ñoo xam ne dañ leen a yóbbu ñu dem ci ay champ d'opération, théâtre d'opération, nga gis ku ci dëgg ab Mine.
mine. Ndell yooyu.
Tànkam yàqu ba faw. Am na ci démb koo xam ne daf ma woo, nee na ñaari bëtam du gis. Bu yeewoo, jabaram day taal télévision bi Sen TV, déglu la ciy am.
Tey.
Muy dégg ba dégg ba may wax barki démb, militaire bi nga xamee ni invalide la, dama génn sama buntu kër taxaw ci tali bi, mu ñëw romb ma, xàmmee ma, reculer at otom ba ci samay tànk, ne lan: "Birahim, dama bëggoon nga jàppale ñu yéen ak waa Sen TV, parce que 2 semaines a ngi nii ñu feebar. Boo yemee déjà médecin ba la war a faj, heure bu ko neex la lay woo. Mën nga ñëw toog fa yàgg fa, ñu ne la non, dafa am yeneen i urgence yu mu dem doxi. Yenn saa yi nga war a am rendez-vous médical bu daar daar, ndax sa feebar bi nga am, jële ko ci xeexal sa askan, jële ko ci teewal sa askan pour ñooñu mën a nelaw, ba ci président de la République mën a tëdd nelaw, di chef suprême des armées, nga ñëw am ci dog-dog bu la dal ci cadre ci sa liggéey." Lan mooy sa liggéey? Mooy li ma wax léegi, sécuriser les populations au Sénégal. Gis nga, homme de tenue, bu ñu leen joxul cër, bu ñu nekkee en service ak bu ñu nekkee ci situation invalidité bi, bu ñu leen joxul cër, kañ la ñuy jox cër? Xam nga, damay gis 4 avril bu jotee, lii di ancien combattant bu ñuy romb ci bu ñuy def défilé, nga gis président de la République mooy njëkk a jóg.
Waaw, le Sénégal donc dafa mel ni Nigéria daf ko dóor.
Non, dafa def match nul démb.
Match nul la.
Waaw.
Nga dëgg, dañoo témboo.
Waaw, dañoo témboo, def zéro but partout seen diggante nag Sénégal ak Niger, ngir nag lu soxal CHAN bi nga xam ne kon dinañ ko door ni ki 14 ci weerum janvier bi ñu nekk ba 4 fan ci weerum février foofu ci Algérie. Sénégal nag waxtu wi kon moo nga foofu ca diwaanu nag Tunisie, ca Tabarka bi nga xam ne foofu la nag ele amale waxtu wi wàccaayam. Démb nag seen jogante xaritoo seen diggante ak Niger, zéro but partout la. En tout cas, lu ci mënti am, Pape Thiaw di rafetlu nag contenu match bi, waaye nag efficacité bi la ñu war a nag gën a liggéeyaat. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro li di cellule bu fédération bu communication sénégalaise bu football.
C'était un bon match, donc c'était le premier match de notre stage ici en Tunisie. Zéro partout contre l'équipe du Niger qui a ramené une agressivité en première mi-temps dont on a répondu présent. Et voilà, après, Un tout petit peu sur ça, ça allait mieux, le contenu était meilleur et dans l'ensemble du match, je pense que on a pêché plus sur le côté de l'efficacité offensive parce qu'on a eu des occasions pour marquer.
Damay pied, damay pied.
On n'a pas pu le faire. Maintenant, aujourd'hui, on sait que dans le football, pour gagner les matchs, et ce match, on voulait le gagner. Pour gagner, il faut marquer des buts. Et voilà, maintenant, on sait que on doit travailler encore plus sur cet aspect, donc qui était déjà le fort de cette équipe. Et maintenant, on a vu que à chaque match qu'on jouait, en général, on marquait minimum un but. Aujourd'hui, on n'en a pas mis en loupant des occasions. Travailler encore plus pour préparer le match contre le Congo.
Kon Pape Thiaw mi tàggat gaynde Sénégal, équipe nationale locale yi, doon dikkaat nag seen diggante ak Niger ni ki démb 0 but partout la. Sénégal nag dina amal beneen jongante ak xarito, loolu nag ni ki altine lay doon seen diggante ak ñi di waa Congo. Balaa nag ñuy dugg ci compétition bi ni ki 14 ci weerum janvier, seen diggante ak Côte d'Ivoire la. Buñ ci noppee nag, Sénégal dina ci laale ak ñi di waa RD Congo ak Ouganda ngir nag lu soxal wàllum nag CHAN bi nga xam ne bi mooy ñetteelu participation bu équipe nationale bu Sénégal.
Lan mooy programme championnat européen bi ci week-end bi?
Waaw, dañu koy dooree ak lu soxal nag Liga espagnole bi. Dañuy wëyal ak seen 16eelu bëccëg tey jëlee nag 15h15, Villarreal dina ci laale ak ñi di waa Real bu Madrid. 17h30, Mallorca la ak Valladolid. 20h, Espanyol moo ci dalal ñi di waa Gérone. Ëllëg nag lañ ko fas yéene nag wëyal. FC Barcelone moom nga xam ne day déplacé wu kon ci dimanche gi ci Atlético Madrid, loolu 20h bu jotee lay doon. Ñu wax ca Serie A ca Italie la, jàppal na ñoom tamit seen 17eelu bëccëg kon dinañ ko door tey jii ñoom tamit 14h, Fiorentina moom moo ci laale ak ñi di waa Sassuolo. 17h, Juventus la ak Udinese. 19h45, jàppal ne Monza la ak ñi di waa Inter bu Milan, leader bi.